Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigalul al Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, alxalifatul aam li taifatil muridiya, ayadahu llahu wa nasara, yàlla na ko fi suñu borom gën a yàggal te wéral ko, te mu mottali naal yépp te na ànd ko ak moom. Ci kilifteefu sëriñ Ahmadul Moxtaar Mbakke mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Mouhamadul Moustapha, ci kilifteefu sëriñ Cheikh Mbakke Madina mi nga xam ne mooy jëwriñu Daarul Xudduus, ak ci turu sëriñ Abdourahmane Mbakke mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke Gaynde Fatma, ak ci turu sëriñ Moustapha Mbakke mi nga xam ne moom sëriñ Cheikh Mbakke mi nga xam ne mooy président fédération bi nga xam ne moo tudd Ittihadu Atbaa'il Xadim li taawuni wa tamassuki bi diinil xawim, di fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba, te wilaya yi nekk ci biir, muy wilaya ndaw ñi ak wilaya mag ñi ak wilaya jigéen ñi. Mbokk yi, su ngeen nu gisee ci jataay bi di ngeen xam ne la daan xew jege si na. Moo di lan? Mooy bis bi nga xam ne jullit yépp a ko bokk, ak fu ñu fi mën a nekk ci àdduna, ak lu ñu wuute wuute ay der, ak lu ñu wuute wuute ay làkk, du tee ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Ndax dañ ciy ñaanal bépp jullit boo xam ne wàññeeku na, mën nañ ne la dale ci sunu maam Aadama ba ci jullit bi mujj wàññeeku. Ñu tàmbali woon ko nag ci jamonoy Cheikh Mouhamadul Amin moom sëriñ Mouhamadul Fadal, yal na ko sunu borom yokk ay leer, mu waxoon ca wax ju rëy, du jar ñu ci dellu si. Ren jii nag ñu jàppaat ko, mu war a tombeek 21 di alxemes ci weeru décembre ci 2023 bi ñu nekk, fi ñu ko daan defee ci mbaarum Daaru Xuddoos. Ñu teew fi nag ci turu section Touba, ci kilifteefu sëriñ Assane Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñu section bi, ànd ci ak soxna Ndeye Fatma Mbacke mi nga xam ne moo jiite femmes yi, ak itam sëriñ Cheikh Diop Kelel mi nga xam ne moo jiite jeunes yi. Ci loolu kàddu yi ni mu ñu ko bëgg a tëralee, ndax xam ngeen ne bi ñu tàmbalee bis ba léegi ñoog daayira yu bari ñoo koy ànd. Lépp luñ ciy def ñu def ca lu ñu toll, taxawaay yu ñu ciy taxaw ci xalaat yi, ci doole yi, ci poos yi, lépp noog ñoom ñoo koy ànd. Muy daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoo nekk ci jumaay Touba te ñu yàgg ànd bis bi, ak daayira Safinatul Amaan bi nga xam ne ñoo nekk Kéré Mbay, ak daayiratu Mafatihul Bisri bi nga xam ne moo nekk Daarul Xuddoos. Kon ñooñu lañ ko fas yéene àndal. Ci kàddu gi nag danañ jox Serigne Cheikh Fall Taïf mu wax ci wàllu culture, wax njàng mi ak bis bi niñ ko nammee ak niñ ko nisere daara alxuraan yi ak li ci aju. Suñu noppee ñu jox Serigne Cheikh Diop Kellel mu wax ci turu section Touba, wax ci turu Serigne Assane Mbacke mi nga xam ne mooy président section bi. Bu ñu noppee ñu jox Serigne Cheikh Mbacke Sène mu wax ci turu daayira yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal liggéey bi, muy daayira Mafatihul Bisri, daayira Safinatul Amaan ak daayira Muxaddamatul Xidma. Suñu noppee ñu jox soxna Cuba Baabu mu wax ci turu wilaaya Faam, ci turu soxna Ndey Fatma Mbacke. Suñu noppee nag ñu jox Serigne Ahmadou Ndiaye kàddu gi mu tëj. Kon mbokk yi, nu maase teewlu Serigne Cheikh Fall Taïf.
A'uuzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayyidina muhammadil makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawiri wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel bu baax a baax. Ni ko sëñ Mamadou Bassir waxee rek, bis bi nga xam ni bis bu ñu baaxoo def la, muy bisub ñaanal way dawlu yi. Bu ñu waxee ñaan nag, mu mel ni dara ëpp ko solo ci way jiitu ji, donte ñi fi nekk am na solo ci ñoom lool. Bis bii nag, fànn bi nga xam ne moom la ci commission culture amee mooy lépp la ci wàllum njàng mi. Te bu ñu waxee ñaan it, dara jiitu ci am njàng, muy ci alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi ak lépp lu ñu jàpp ni dana jariñ ab jullit. Noonu nag lañ ko baaxoo defee, saa bu ñu ko jàppee ñu tànn ab lim ci alxuraan, waaye ab lim ci ay xasida. Xasida yi nag, mbokk yi, xam ne ñëpp a xam ne yëpp a yaakaaru, waaye saa bu dikkee rek ñu tànn yoo xam ne bii moom it jàpp nañ ca ñi ya yaakaaroo la bokk, ab lim te muy yoo xam ne nii guddul lool, ñu séddale ko ci mbooloo mi ngir ñu mën koo def ab di ko jàng, waaye di ci ñaanal ñi nga xam ne dañoo jiitu ji. Waaye nag di ko ànd ak mboolem daal alxuraan yi nga xam ni baaxoo nañ ko ànd ak ñoom yi ci biir dëkk bi.
Ak yi ci biti dëkk bi. Noonee kon nañ ko tàmbalee ba jàpp nañu lim yi ñu daan def ci daayira yi ak ci daara yi, kon lim yooyu génn na. Moo xam mu mel ni kon bu dee daayira yi bépp bu nekk ci biir Touba, lim yi nii lay demee: mooy bépp daayira ci alxuraan ji 60 kaamil ak 6. Waaye xasida yi nga xam ne moom lañ tànn ren, at ma jot nag ñu tànn ay xasida rek ci xasida yi Seex Xaadim, ndax yëpp a yaakaaru moom it ñu koy jox daayira yi. Kon ren ji xasida yi lañ tànn muy taxmiis ak tuxfatul mutadariin ak wakaana xaqan ak jaawartullah ak sindiidi ak matlabu sifaayi ak rabbi bi maysrahu ak sakooru raafixu ak astaxfirullah bihi, moom it ak xasida la. Yooyu xasida it xasida genn gu ci nekk mu jàng ci 66. Yéen xasida yi nag nga xam ne mooy des yëpp, loolu lépp lu ci waay mën a jàng rek mu jàng ko, ndax xam nañ ni yëpp am njariñ. Lim yooyu nag day wax ni daayira bu ci nekk su ko jàngee mu fexe ba bu egsee ci bisu way dawlu ba mu indaale rapport bi ci fiñ ci yendu fii ci mbaar mi. Mu mel ni lii nag mooy laytaay bi, waaye jëmmi bis bi nag dëgg dëgg nag mooy bu ñu ci egsee ci bis bi, kon fi la ñuy baaxoo yendu ak daara alxuraan yi nga xam ni ñoo ne ci dëkk ak biir dëkk bi ci mbaar mi, moom it yendoo fay jàng ba takkusaan. Waaye noonu nag nam daan ni muy amee njàngum durus, noonu lay amee it njàngum kuréel, am ci ay kuréel ñu ci àndal ak njàngum rajas. Lépp nag ñu fas yéene ñaanal way dawlu yi, jàpp ni lim bu ci lim maanaam yool bi ci jógeet ñu ñaanal leen ko, ndax am ñoo xam ne ñaan suñu borom moo ko santaane te moo ci diggee. Yonent bi di wax ne ñaan mooy ngànnaayal jullit, te ñoom ñu jiitu ji nag dara lu leen mën a jariñ fi lu ak ñaan amut. Kon loolee tax tey ñu tax ñun taxaw temm nekk seen i ndey ak seen i baay taxawu leen. Bu ko defee nag lii lépp nag lu ci waay jàng nga jokkoo commission culture bi ci numéro bi ñu bëgg a joxe muy 77 438 91 43. Ku yàlla dogal leen mënoo joxe lim bi it, fa nga jàngee rek nga xam ne yéene ji mooy yool bi nga yéene ko way dawlu yi. Ko yàlla ñu ci yàlla yóbbu ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi ñuy seetaan te di ñu déglu, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di yëkkati samay kàddu ci turu section bu Touba te Sëriñ Hassan Mbacké Gaïndé Fatma nekk ca bopp ba. Kàddu yi nag li ci jiitu mooy ay nuyoo, ci jiital bu baax sëñ Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg te wér, ak mboolem njaboot gi. Di nuyu itam sëñ Ahmadou Makhtar mi nga xam ne mooy kilifa ak barab bi ñu toog muy Daarul Xudus. Di ziar itam sëñ Moustapha Mbacké Gaïndé Fatma mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ñu nekk. Kaddu yi nag, ni ko sëriñ Bachir ñaan waxee léegi, bu ngeen gisee jotaay bi rek xam ngeen li ko waral, mooy yëkkati ko ngir soññee ak woote ci bis boo xam ne nii bu ñu baaxoo amal la, bu ñu yàgg amal la. Ndax jàpp naa ne première édition bi ñu ngi ko defoon 2008, ni mu ko waxee léegi, ci jamono El Hadji Baara. Ñu amoon ci ndigalam, am ci ay ñaanam, ànd ko ak moom. Boobu ba léegi itam ñii fi ñëw gannaaw bi yëpp, sëñ Sidil Moxtaar ba sëñ Muntaxa mi fi nekk, ñoom ñekk kenn ku nekk bis bi sa bisa ñaax nga ñu ci, ñaanal nga ñu ci, def nga ko muy sa yitte. Kon bis la boo xam ne bu yàgg a taxaw wala bu ñu xam la. Ren jii nag ñu woote waat ko, ni ko sëñ Bachir waxee léegi, le 21 décembre bii ñëw incha allah fii ci Touba Darou Khoudoss. Ci loolu nag sëñ Assane mi nga xam ne moo jiite section bi ak ñi mu ko àndal ñëpp, muy soxna Ndeye Mbacké Gaïndé Fatma ak soxna Faati Xariloo, ñi ngi woo ñi ngi ci daan woo ñëpp. Te ñi ci jiitu mooy mi ngi ci woo daaray kaamil yi nga xam ne naka jekk at mu ne ñoom la ñuy àndal njàng mi. Di ci woo daaray alxuraan yëpp rek, di ko jaaree ci rabitatul madaris alxuraaniya fi Sénégal. Di ci woo itam fépp foo xam ne ab jullit nga fa te lii yegg ci sa ci yow fa nga nekk, nga yëkkati fa ay ñaan, ay njàng loo xam ne ni ko sëñ Cheikh Fall waxee léegi rek, lépp lu jëriñ ab jullit loola ñu ngi lay ci tàllal suñu loxo. Di ci tàllal loxo yi itam mboolem yi nga xam ne ñu ngi ko daan àndal te tudd nañ leen léegi, muy daayira yi nga xam ne ñu ci jotaay bi, jërul ñu leen di limaat. Waaye di ci woo kuréel yi ci dëkk bi yëpp rek te yëngu ci diine. Waaye di ci woo itam mboolem section yi nga xam ne ñoo aju ci fédération bi, ñoom ñëpp ñu ngi sàkku seen teewaay. Waaye itam di ci woo itam mboolem yi nga xam ne ay jullit lañu te nekk ci bitim réew, donte ne sax sori nañ lool, waaye ci lañ leen boole. Kon daal bis bi bàyyiwuñ ci kenn, ñëpp lañ ciy woo. Bis bi nag bis la boo xam ne ni li ko tax a jóg wax nañ ko léegi, mooy ñaanal way dawlu yëpp. Ka fa njëkk a jógee, ki fi njëkk a jógee si tàmbale si maam Adama rek, moom mi nga xam ne mooy Abul Bachar, ba jullit bi nga xam ne moo fi mujj bàyyi ko, ñoom ñëpp la ñuy ñaanal.
Ñaan gi itam sëñ Cheikh Fall wax na ko léegi, jàng alxuraan la ak jàng xasaayit ak zikrullah, waaye itam ay bernde yoo xam ne itam incha allah dañ ko waajal ngir jaami yàlla yi nga xam ne dañ fi teew si ñu jox leen ko. Ci loolu itam wàllu googu itam ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp, képp koo xam ne ni am nga ay xéwal incha allah yoo bëgg mu dem ci bis bi, ndax ñi way dawlu rek lañ koy defal. Boo ñëwee incha allah boo jokkoo ak commission sociale bi daañu la mën a orienté ba xéwal yooyu nga indi nga xam foo koy mën a sotal. La ci des itam mooy bis bi itam dañ koy def di ñaanal way dawlu yi, ndax loolu lañ leen desel. Waaye itam ñi ngi bàyyi xel ñi nga xam ne itam ñoo tëdd ci hôpitaux yi wala ci bërëbu fajukaay yi te xaw faa lot, ndax kenn ku nekk xam na ne am na ñoo xam ne ña nga hôpital tey manqué deret, te deret ni ñu koy waxee du loo xam ne des koy jënd wala dañ koy fabriquer, nit rek moo ko mën a may nit. Boobaak léegi nag at mu jot daañu organiser benn don de sang boo xam ne dañ ciy woo ñëpp rek, rawatina ñi nga xam ne ñoo aju ci section bi. Bu ñëwee ñu may ñooñu nga xam ne ñu ngi tëdd ci hôpital yi deret, ndax loolu itam da ci am solo lool, mooy bay ñaanal yooyu dawlu itam fàttalikuwaale ñi nga xam ne itam ñi ngi tëdd ci hôpital yi. Kon loolu ñu ngi soññi ñëpp di ci bàyyi xel ñëpp. Sëñ bi itam mi ngi soññi mbooleem daayira yi aju ci section bi, rawatina ñi nga xam ne itam ñoo ngànk liggéey bi muy commission yi. Kon président daayira yëpp sëñ bi nee na nañu soññ mbooloo mi ñu am taxawaay ci li leen war laataa bis bi di ñëw, waaye suñu àggee ci bis bi itam ñu soññ mbooloo mi, mobiliser leen ñu ñëw te ñu ñaax leen, soññ leen ci comportement yi ñu war a àndal bu ñuy ñëw ci bis bu mel nii. Ndax bis la boo xam ne bisum ñaan la, bis la boo xam ne ni bisub toroxlu la. Kon ku fi ñëw war naa am noo mel. Kon nañ soññ bu baax a baax mbooloo mi, rawatina soxna yi ak tuut tànk yi ci comportement yi ñu war a am. Nga xam ne bis la boo xam ne ku ci ñëw da nga war a ànd ak yar, ànd ak dal. Boo ñëwee nga am ci loo nekk. Ku ñëw rek ca mbaar ma lañ la orienté nga dem ca njàng ma, ndax mbaar ma yaatu na te mbooloo xaj na fa. Kon daal bëgguñu kenn ñëw fii di nekk ci loo xam ne nii lu neen la. Dañoo bëgg daal bis bi lépp ñu sottal ko ba mu fees dell ak i ngëneel ak i njëriñ. Kon ñu ngi orienté ñëpp ci mbaarum Daaru Xudoos, moo xam góor la moo xam jigéen la. Boo fa demee di nga fa fekk ay jëwriñ yoo xam ne boo bëggee jàng daañu la jox ay jukki, boo bëggee yor sa kuréel itam toog itam daañu la toogloo fi barab ngay def la ngay def. Kon daal woote bi mi ngi noonu, ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ci turu sëñ Assane Mbacké ñi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Suñu mbokk jullit yi fi teew, rawatina mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu fédération bi Safinatul Amaan bu Kër Mbay, daayira Mafaatihul Bichri, waa Muxaddamatul Xidma ak waa tawilaay yi nga xam ne ñoo woote tey bis bii ngir di ci fàttaliku sunu ay mbokk yoo xam ne ñun ak ñoom ñoo àndoon fii ci kaw suuf ba yàlla dogal ñu jiitu ji ñu. Xëy na seenu yaafus taxu leen a dem, sunu njàmbaar bàyyiwunu fi, waaye lépp di coobare sunu borom. Bu ko defee nag ñoo ngi ciy soññ kon ci mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo ko baaxoon di ko ànd ak waa wilaaya fii ci Daaru Xuddoos. Xam ne comme ni ko mbokk yi fi jaar leerale rek noonu yi rek la demee. Bis la boo xam ne faratawu na, jaadu na lool, kenn ku nekk barab ba nga nekk nga mën ko faa taxawal di ko def. Waaye nag xëy na bu nu àndee li ñu bëgg ci lay mën a gën a gaaw a sotti, te liñ bëgg it ci lay gën a mën a am tawféex. Moo tax mbooloo yi ñu lim léegi muy fédération Safinatul Amaan ak waa Muxaddamatul Xidma, waa Mafaatihul Bichri ba ci ñaari guddi Ndakaaru yëpp ñëw daan baaxoo ànd ak tawawilaay ci bis bii, ci mboolem kaamil yi ak ñaan yi ak mboolem yi nga xam ne daanañ ko def. Kon ñu ñoo ngi leen ciy gën a soññ, di leen ko bàyyiloo xel bu baax a baax. Buñ ci yeggee rek ñu soññ mbooloo yëpp, fu waay nekk loo jàpp nga bàyyi ko te ñëw ci bis bi. Mboolem loo mën ci ay kaamil ak ay xasida ak mboolem xeeti askar yi it nu fexe koo def te dajale lim bi. Buñ ñëwee daayira bu ci nekk commission culturelle yi nekk ci mbooloo ya ñu fexe ba jotal leen lim bi ngir mu mën a agsi ci kaw. Kon noo ngi ci soññ mbokk yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaan suñu borom def no te nu àgg ci ak jàmm. Liñ ci yéene ci lu baax ak liñ ci bëgg lépp suñu borom defal ñu ci lu kawe kawe. Li yàlla digal it ci fàttaliku mbokkam jullit mu fi jóge, ñun ñu koy taxawee, suñu borom taxawu ñu, kàttanal ñu ba liñ ci yéene yëpp ñu def ko niñ ko bëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu fekk, ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp. May wax ci ndigalu soxna Fatma Mbacke, wilaya femme, mi ngi yëgal mbokki taalibe yëpp bis bi ñëpp bokk, muy bis Waydawlou yi di 21 ci alxames. Ñi ngi soñ ñëpp di ñaan teewaay bépp nag, fépp fu ab wilaya femme nekk ñu ngi lay sàkku sa teewaay. Ñu ngi ci woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, fu waay mën a nekk ñu ngi lay woo ci ndigalu soxna Fatma Mbacke ak soxna Faati Xadi Lo.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakat Cheikhil Xadim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziar. Jiital ci nuyu bi kilifa ak yoon wi, ñaan sun boroom guddal aw fanam, dolli taxawaayam ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suut, Yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét. Barakat Cheikhil Xadim ak mbooleem jëwriñam yi ko nekkal fépp ci biir xadaratul xadimiya. Di yëkkati sunu kàddu jëme ko ci mboolem umma islamiya bi yëpp, fuñ fi mën a nekk ci pàkki suuf yi. Noo ngi leen di fàttali bis boobu yi nga xamante ne ni moom la bokk yi doon wax, muy bisub ñaan bu nu jagleel mboolem way daw lii, tàmbalee ko ca ko jëkk a wàcc ab liggéey ci doomu aadama ba ci ki ñu mujj a rob ci waxtu woowu yi ñu koy def. Di ñaanal ñëpp yërmande yi suñ boroom akuk njëggalam. Di ci fàttali bu baax a baax nag ñi ñu ko àndal naka jekk te bokk yi lim leen. Ñuy fàttali itam sëñ Xabban Mbàkke Cheikh Mouhamad al Fadal, nga xamante ni lu jëm ci alxuraan ci biir dëkk moom la ko sëriñ bi dénk. Ñuy fàttali bu baax a baax itam njabootuk sëriñ Abdourahman moom sëriñ Abdul Xuddus Daarul Muxti. Ku toog ci jataay bi sam xel dana dem ci moom, ndax taxawaay yoo xamante ne ni daana ci taxaw ci jël bis bi mu def ko muy bisam, mu daan ko ànd ak ñun, ak taawam bi ko jëkkoon a wóotu gannaawam di Cheikh Abdoul Ahad, moom it heure bi daaw ñoo ko bokk di ko taxawe. Di fàttali bu baax a baax seen jëwriñ ji di sëñ Jili Mbàkke moom sëñ Abdul Xuddus, kilifa njaboot ga, ak sëñ Mouhamed. Di fàttali bu baax a baax itam Cheikh Abdou Dieng moom sëñ Malick Dieng ca Njaareem, moom it ku ci yàgg am ay taxawaay la. Waaye di fàttali ñëpp rek ñu gën a fuglu bu baax a baax, gën a farlu, gën a yokk sunu yitte ak sunu taxawaay. Gannaaw boo xamante ne nii kii nu Yàlla booleel di Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim, di waaju xam te xàmmee te laabiir, waxoon ni mboolem ñi tëdd ci biir suuf koo ci fëggoon laaj ko loo gën a bëgg mooy dellusiwaat àdduna. Te bokk yi suñ borom moo diggee ni ku dem doo dellusi. Kon ña dem, nun ñi fi des chance bi nu am ameel nañ leen bor ba keroog ñu leen di fekki. Loolu nag lañ bëgg a fàttali mboolem jullit ñëpp, bañ kenn ku ko sàggane. Ndax fële moom loo waay mën a wax mooy ku xëy dem rëccu nga, ku gont dem rëccu nga. La ngay rëccu mooy su fekkee ci lu baax nga ne woon rëccu nga lu teewoon nga yokk ko, bu dee ci safaan nga ne woon rëccu nga lu la ci dugaloon. Nun nag mënal nañ leen seen gannaaw loo xamante ne ni mënaluñ ko ñoom seen bopp, te mooy ñaan suñ borom mu jéggal leen ñoom ñëpp. Ñamatalut Yàlla na leen Yàlla mottalil, ñamatal itam Yàlla na leen suñ borom dolli. Loolu la ñuy ñaanal ñëpp. Ñii fi des itam ñaan suñ borom mu bañati leen a topp dara. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Di ñaanal itam mboolem réew yi adduna bi ñi ci nekk ci ay jafe-jafe, Yàlla na ko Yàlla jeexal, rawatina bokki Palestine yi. Ña ci jiitu Yàlla na leen Yàlla yërëm, ña fa desit Yàlla na suñ borom teggi tiis wi dal ci seen kaw. Réew mii ñu nekkit Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barkeb Sëñ Tuuba, ba yii ñu jëm ci suñ kanam lépp suñ borom seeral ko guy, defe ko nu kawe suñ njort. Lépp nag ñuy koy def tawasul ci kii fi nekkal Sëñ Tuuba muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Waaye suñu yitte yëpp rek mooy dal sëriñ bi waxoon ne du'a uman bi yatawassala mujab li nuurihi lasi yu saxsihul xijaab. Ku ñaan te def tawasul ci sama jëm suñu borom nangu ñaan nga. Ñoo ngi jaare la ñaan gi ci kii ko fi nekkal. Wasrif bi jaahil muntaqa lil umma ixaasatan takfil ada wal xamma. Bayit woowee rek dana doy sëkk. Noo ngi leen di jox rendez-vous le 21 décembre. Barkeb Sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon mbokk yi, Bis baa ngi noonu. Bis bi nag ni ngeen ko xamee te ñu waxee leen ko nii, mooy ñi ñu koy àndal ñëpp ñoo ngi leen koy fàttali. Biñ ko tàmbalee ba léegi itam danañ tudd rek kenn ci kilifa yi nga xam ne dañ koo baaxoo ànd ak moom ci buñ ko yëgalee lu war ci njàng mi, ci jàngal boppam ak jànglu, waaye ci teew ci bis bi, waaye itam ci jàpp ci xéewal yi nga xam ne mooy tax bis ba yiw yéwén, muy sëriñ Basiiru moom sëriñ Abdul Xaadir. Ñoo ngi ko koy fàttali bu wér a wér. Naka noonu itam bis bi ci kilifa yi nga xam ne dañ koo baaxoo ànd ak ñoom, ñu di ci taxaw taxawaay yu rafet, dafi yabal seen mbooloo di jàpp it ci liy tax bis bee jag, muy sëriñ Cheikh Ngounda Fall. Moom itamit ñoo ngi ko koy fàttali di ko xamal ne ko bis bi bisama te it jege si na. Kon nun ñëpp kenn ku nekk ci nun na xam ne am na mbokk moo xam ne jiitu ji na ko, te itam kenn ku nekk bëgg na ñu ci bari sax seeni waajur jiitu ji nañ leen. Naka noonu tamit niñ ko xamee ci bu ñu yendoo ci bis bi ba tàkkusaan nag, niñ ko baaxoo def muy daje ci mbaar mi, kilifa yépp teew fa. Sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ Mbàkke Mohamed moom itam waxtaan wi nga xam ne baaxoo nañu koo defal ci di fàttalinu, ci dagginu, ci soññuñu, moom itam dana ko def nam ko daan defee incha allahu. Kon ñoo ngi ciy woo ñëpp, bëgg ñëpp waajal ko. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen andiloon, bëgg nun ñëpp ñu waajal bis bi, fexe daal ba muy bis boo xam ne bis bu sell lay doon, nam daan selle ci njàngum alxuraan mi, ci njàngum xasida yi, ci azkar yi, ci lépp loo xam ne waaye mën na ko rek wala mu xam ko te jàpp ne dana jariñ ko fi jóge. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.